Rabbi al-azim hamdan
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi ànd ak noonu dina topp ci seen chaîne bi di Xam Sam Réew TV, dellu siwaat nañu di leen nuyu, di leen ziyaara, fas yéene àndaat ak yéen niñ ko baaxoo ci mujjug nooni Serigne Touba yi. Di nuyu ak a ziyaara mbokk yi nuy safoo di safoo chaîne bi ak fuñ mën di nekk ci biir réew mi ak bitim réew. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di ziyaare mbokk yi nekk ci kippaango yi, muy ñuy safoo Xam Sam Réew TV ci Facebook bi. Waaye duñu fàtte mukk itam waa support Xam Sam Réew, ñoom sëñ Bamba Mbeng ñoom ak Sëriñ Basiru Fall ñoom. Di ziyaare Sëriñ Modou Gaye nekk ca Malaga, di ko am cofeel ci nun ba nu xam ko. Waaye duñu fàtte Sëriñ Cheikhouna Sène di Murid Sadikh bu nuy bàyyi xel moom itam, sëñ Moustapha Sylla nekk ca États-Unis ak soxna Oumy Sarr moom itam, sëñ Baye Talla Cissé, ñoom ñëpp ñu nekk ci États-Unis waaye di ànd ak ñun ci chaîne bi, di nu nemmee ko fu ñu toll. Sëñ Ablaye Cissé sa wolof di ndaw lu fonk aw làkkam ak mbatiitam, di ko sàmm mu jaral ko lu ne, mu koy jébbal nuyoo sàmm sunu mbatit. Di ziyaare Sëriñ Abdou Aziz Touré, xalifa Sëriñ Adi Touré. Bokk yi fas yéene ñëw ci 20eelu pàcc bi ak ñett ñu leen ko dige woon ci mujjug noonu Sëriñ Tuubaa yi. Te yii nag dañuy door ci noon bi nga xamante ni bii moo yéesoon ci nooni ñu Sëriñ Tuubaa yi, ñu di ko wax Paul Marty. Ndax tubaab yi nga xamante ni bii ñoo noonu woon sëriñ bi, seen ñoñ ñaraa sosal sëriñ bi ngir sàmm nguuru tubaab bi, ñoog seen kilifa yooyu di tubaab yi, seen bëgg-bëgg ak seenu jëmu dafa wóote woon lool ak bëgg-bëggu sëriñ bi ak jëmuk sëriñ bi. Doomu aadama lépp loo xamante ni bii bëgg na ko muy njariñ ci moom, li tubaab di wax intérêt, képp koo xamante ni bii yaakaar nañu ni wala yaakaar na ni dangay dox digganteem ak bëgg-bëggam boobee, daf koy jaral lu ne ngir mu faagaagal la. Ñoom tubaab yi nag dañoo juum, ndax bi ñu nu notee bëgg a doxal seenu nguur, li ñu jëfandikoo mooy féewale ngir nguuru, muy diviser pour régner. Nit ñi ñuul ñi ñu takkaloon ndombay tànk ngir ñu jàppale leen nag, ñoo leen wax lu wérut, maanaam li tubaab yi wax ñoo leen induire en erreur. Erreur ba mooy lan? Ñoo leen gëmloo ni sëriñ bi palu àddina moo ko tax a jóg. Ndax bokk yi, sunu demee ba le gouverneur Clément Thomas di bind ci sëriñ bi di wax ni daa bëgg, dafa nekkoon Kajoor, bëggoon a falu. Daanaka Ay ree la lay def. Bëggoon a falu ni Dammel ya di faloo. Boo ñu demee ba Lat Joor daanu, mu xam ni pal ga mënatu la nekk, ci la tuxu ñëw Bawol. Ñu ni Bawol booba teeñ bi fi nekk ñu di ko wax ci Yaasin Joor Galo Gànna màggat na, mi ngi naanum ñollu, ab solaar la, mi ngi lël alali jàmbur yi. Nee na ñu sëñ bi xamoon na ni li des ci nguuram bariwut. Léegi nag mu daal di ñëw Bawol ni day xaar ngir bu ci Yaasin Joor Galo Gànna wàccee mu wuutu ko, wala muut ak nitam mu wuutu ko. Xoolal ma yi dóoral yu rëy. Ñoom tubaab yi ñoo folli ci teeñ ci Yaasin Joor Galo Gànna. Waaye ci mbindum Clément Thomas nee na sëriñ bi lam bëggoon am na ko, ndax ak nitam di Tanor Goñ moom la fexe ba mu wuutu teeñ ci Yaasin Joor Galo Gànna. Te kenn ku nekk xam nga Tanor Goñ fi mu jaar ak sëriñ bi, fi mu jaar ak murit yi. Gouverneur ba ko faloon takkal ko ndomb ak tànk ngir mu jëfal ko la mu bëgg. Kooka moo wàññeeku di duural sëñ bi di wax ni Tanor Goñ xaritu sëñ bi la woon, nitu sëñ bi la woon, ku doon jàppale sëñ bi la. Te moom mi koy bind siñente na ab dëlante, muy ab traité ak te Tanor Goñ. Moom moo ko fal, moom moo fexe ba mu reyee lieutenant Mene, kenn jàpp ko, kenn tëju ko. Ñu folli teeñ ci Yaasin Joor Galo Gànna ma nga xamante ne xamaloon nañ ko ni ko yàgg sax njaboot yéenay doon teeñ, teeñ fal la deeti sant. Ñu folli ko, fal ki reyoon lieutenant Mene. Kon loolu lépp bu fekkente ni Clément Thomas def na ko ba noppi wàññeeku di bind ci rapport bi wax ni sëriñ bi fexe ne ba ak nitam falu muy Tanor Goñ, loolu mbir mu kiimaane la, ay duural la. Waaye nag sunu borom dogal na noo ngi ciy liggéey ak menn mbokkum taalibe ni ñu defoon ci teesu Rawaan Mbay bi. Tubaab bi li nga xamante ni bind nañ ko ci sëñ bi te nekkut, te bokk na ci la ca gën a rëy mooy teeñ Tanor nituk sëñ bi la woon. Ñoo ngi ciy liggéey ci ab téere ngir leeral loolu yépp, xam ni tubaab yi lañ doon wax wérut. Kon ñoom jàppoon nañ ni sëriñ bi paluk àddina ko taxoon a jóg, te loolu l'administrateur de Diourbel muy commandant Njaareem bi nga xamante ni bi mu defee 2 at Njaareem ci atum 1913 ba ci atum 1915, 2 at yi mu def Njaareem, ba mu fay bàyyi ko, def na ab rapport indi ay seede ci sëriñ bi, ñu di ko wax le self. Moom moomu nga xamante ni 2 at yi mu nekk ak sëriñ bi, kër gu mag gi waxtu ne dugg na ko fa, di tëb tappaat yi di dugg ci kër gi ngir ni wéyee day bett sëriñ bi ba xam sëriñ bi ni muy mel ci mbooloo, bu wéetee noonu lay mel wala déet. Sonnaloon na sëriñ bi ci ni muy ñëwee ba mag ñi doon sàkku ci sëñ bi ñu ko dañoo bëgg nga ñaan Yàlla mu alak ko. Sëñ bi ni leen déedéet, ab liggéeyam lay def, bàyyi leen ko. Moom moomee nag ba mu fa defee 2 at, ñu jële ko fi war ko yóbbu Guinée. Moo ni nag day yàlla ci man 2 at yi ma def ak Cheikh Ahmadou Bamba Njaareem, ma wax li ma xam ci moom. Ca ndoorte la ma ngay wax ni doon naa wax ak sëriñ bi Ba ni ko ñi gën a juum de mooy ñi yaakaaroon ni dangaa soxla paluk àddina. Sama ñi ma fi jiitu di ay tubaab, loolu la ñu jàppoon. Nee na sëriñ bi ni ko du ñoom rek, waaye buuri àddina yi fi nekkoon sax ci seenu njalbeen noonee lañ ma jàppe woon, defe ni loolu moo ma tax a jóg, te loolu taxul woon a jóg sëriñ bi. Tubaab bi nag ngir aar seen nguur ba li ñu bëgg ñu am ko, moo tax seen surga yooye leen doon tuumaal, di tuumaal sëñ bi ci ay kalaame, ñoom ñu jóg ngir mu jaral leen lu ne. Li ma waxoon rek ni doomu aadama lu mu bëgg muy intérêt am, képp ku mu yaakaar ni danga ko bëgg a gàllankoor, noonu na la, jekk na ngir dal ci sa kaw. Loolu nag mooy njuumte lu gën a rëy li tubaab yi def, ndax sëriñ bi ñoom tubaab yi dem nañu ba xam ni loole ñu doon wax ay tuuma la woon, waaye sëriñ bi Yàlla ak yonent bee ko taxoon a jóg. Ñoom tubaab yi nag amoon na résistant yu fi nekkoon, jàmmaarloo woon ak ñoom, yoroon ay ngànnaay di xeex ak ñoom. Wax naa leen ni rapport bi le directeur des affaires politiques def te keroog ca bureau ba ca Ndar 5 fan ci sattumbar mu gaaral ko, ma ngay wax ci biir ni sëriñ bi gisuñu dara luñ koy toppee, waaye nag ña ko jiitu woon, ñanu jiitu woon jamonoonteeg ñooña, ba ñu leen sobantalee dem nañu ba gis ko. Moo tax fagaru moo gën faju. Kon Ahmadou Bamba mi nan ko génne Sénégal ba ñuy fàtte li muy woote, doonte sax amuñu dara luñ koy toppe. Kon résistant yooyu yoroon ay ngànnaay, tubaab yi ragaloon nañ leen lool, waaye ñoom tubaab yi Serigne Touba la ñu gën a ragal ca ñooñee daan jàmmaarloog ñoom ci ay ngànnaay, te sëriñ bi moom yorul woon benn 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 ngànnaay. Soo dee liir seen rapport yi, da ngay gis ni ñii, maanaam doomu aadama ni mu ragale am ñàngoor, tubaab yi noonu la ñu ragale woon sëriñ bi, te sëriñ bi yorul woon benn ngànnaay. Waaye nag boo ragalee Yàlla, lu Yàlla bind daf lay ragal. Sëriñ bi, noon bi may bëgg a ñëw muy Paul Marty. Sëriñ bi, bi mu nekkee Ceyeen Jolof, tubaab yi amoon nañ ci moom tiitaange ju rëy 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 rëy. La ko waraloon mooy yóbbu nañ ko Gabon mu ñëw, yóbbu ko Gànnaar, jële ko fa, ñoom ñoo ko indi Ceyeen Jolof. Waaye fàq bi nit ñi doon fàq di fekki sëriñ bi, di yóbbu ay hadiya, loolu jaaxaloon na tubaab bi ba tax ñu wut ab visa bopp am ko jafe na lool. La jiitu ñu di ko wut sax, dañ ne woon murit bu fay lempo rek ñu bàyyi la nga dem Ceyeen. Murit yëpp di fay lempo ba ci weeru octobre 1907, commandant Louga ni daal gouverneur: dama bëgg nu wut ab visa, ndax murit yi nañuy demee Ceyeen doy na war. Lañ fa yóbbul sëriñ bi ci alal itam tiital na leen. Loolu moo tax ba ñu ko fa jëlee ci 1912 indi ko Boqaatul Mubaraka di Njaareem, ba ñu at ma ca topp wala sax ci at moomu di 1912, ba ñu demee ci weeru octobre ba, ca la ñu takkal Paul Marty mi ndomb ak tànk goog moo ko njëkk a takk, li tubaab yi wax sur mesure, te waajal ko ngir mu ñëw ci mbiri sëñ bi dong moo tax. Te ndomb ak tànk ga moo doon directeur des affaires musulmanes. La ko jiitu amut woon. Directeur des affaires politiques amoon na, directeur des affaires indigènes amoon na. Waaye li tax ma ni leen sëñ bee taxoon ñu indi fi Paul Marty, jëluñu ab tubaab rek noonu indi ko fi. Dañoo jël Tubaab boo xamante ni tubaab la, ndax ndeyam tubaab la, baayam tubaab la, waaye baayam ab fonctionnaire la woon, ñu affecté ko, indi ko Algérie, mu di fa liggéey ba Paul Marty juddoo fa, jànge fa, ba dégg arab lool, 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 gëstu diine l'islam ba ngéeju ci, ba tubaab yi doon ko wooye ab ulama te du jullit. Ñu ni nag Cheikh Ahmadou Bamba mii faw nu wut koo xamante ni bii dégg na làkku arab bi lool, dégg na diine lool, te du jullit, nu yóbbu ko ci wetam. Loolu moo indi woon Paul Marty Sénégal. Loolu taxoon ñu fal ko. Te bu ñu demee ba ci biir waxtaan wi, da ngeen gis ni lii ma leen wax, li koy firndeel mooy xaside yu doyadi yi nga xamante ni bii bind nañ ko te bëgg a wax ni sëriñ bee ko bind. Xasida gu ci mel ni Faqat Madame Ponty, muy xasida goog day tagg jabari Ponty, di wax ab taaram ak yooyu, ñu bëgg ko moomale sëriñ bi, ak geneen xasida gu ñuy wax Busra, ñu bëgg ko, loolu yëpp moom mii di Paul Marty ak directeur u madrasa bu Saint-Louis, xasida yooyu ñoom ñoo ko def. Kon tubaab bi seet na tubaab boo xamante ni tàggat nañ ko, ndax Paul Marty ba mu jàngee la mu war a jàng ba noppi itam dafa dugg ci armée bi. Booba France ñoo yilif Algérie. Mu nekk ca ba ngéeju ci xarala lool ci ngànnaay yi. Gannaaw ba ñu def ko ab interprète. Moom moomee nag, moom la ñu waajal indi ko Sénégal, takkal ko ndomb ak tànk directeur des affaires musulmanes, maanaam li jëm ci jullit yi yépp, moom moomu moo ko tegoo. Moom moomu di Paul Marty, bi mu ñëwee octobre 1912, ñaari weer lañ ca teg, 1912 jeex, 1913 rek mu daal def benn étude ci yoonu murit. Nam ko defe woon mooy daf ni, mu bind de wax ni yoonu murit mi ngi juddoo diggante Bawol ak Kajoor, ñaari tund yooyu. Waaye gis naa ni def na toq diw. Xam nga ab diw fu mu toq, toq toq bu ndaw lay doon, waaye lu mu fa gën a yàgg di batu rek, di gën di yaatu. Mu ni nag yoonu murit diggante ñaari tund yi muy Kajoor ak Bawol, nga xam ni fa la Bawol fi la sëñ bi feeñe, Kajoor fa la yoonu murit sosoo. Mu ni gis naa ni def na tache d'huile, toq toqub diw di batu di yaatu bay dugg ci yeneen tund yi. Daal di wut ay agence recenseur. Ni léegi li muy njëkke mooy day xayma Sénégal ñaata murit ñoo fi nekk, ndax bëgg naa ndar kepp yoon wi ba murit gi du génn Bawol ak Kajoor. Daal di wut ñu koy xaymaal, muy ay agent de recensement. Province bu nekk, canton bu nekk, ñu dugg fa. Laaj yi ñuy laaj, wala laaj yim leen laaj loo mooy canton bu nekk nañu fexe ba xam ñaata nit ñoo fa dëkk ca biir canton ba. Nit ñooñee, ñaata nit ñoo cay ay jullit, jullit yooyee ñaata ñoo cay ay murit. Aha, ñu tasaaroo ci Sénégal. Ba ñu defee seeni recensement ba pare, mu dajale ko. Étude am boobu nga xam ni bàyyiwu ca dara. Ca biir indi na ca loo xamante ni ca demu géej gi la, diggante 1895 ak 1913, 18 at la.
Mbir yoo xamante ni ba muy xew fekkewu ko, nga toog 18 at di ca bind, ak ñëw 1900, jeex ca 1912, 1913 rek nga def ab rapport wala nga def ab étude. Te étude ba, ba mu ko defee ba noppi, bu ñu ko dencoon ni nga xamante ni noonu la ñu doon def, archivé ko ci seeni archive, waaye daf ko fekk benn revue bu daan génn, ñu di ko wax Revue du monde musulman, nga xamante ni jullit yépp a koy jàng, réewi jullit yépp. Mu jël étude ba dugal ko ci revue boobee ngir saboter wax yu ñaaw ak li mu toppatoo ci murit gi yépp, tas ci réewi jullit yi ba ñooña man koo xam, maanaam mën a xam la mu bind. Kon foofu fa la Paul Marty doore. Mbokk yi, kon lii muxaddama la, ab introduction la rek pour bala may ñëw ci biir mbiri Paul Marty, ma wax leen li ko taxoon a jóg ak bi mu ñëwee ni mu doxale ak sëriñ bi. Kon pàcc bu njëkk bi ci Paul Marty, waaye di 23eelu pàcc, fii laa koy yemale, di leen dox daje ci mbiri Paul Marty ci 20eelu pàcc bi ak ñeent. Maa ngi leen di gërëm, di leen sant, di leen sant ngeen di leen di sàkku ngeen def ni Saa Wolof, di séddale peeñ yi, mooy partager vidéo yi, di ko bëgg itam nag, muy di ko aimer ak it abonné ci Xam Sam Réew TV ngir vidéo bu ñu dugal rek ngeen mën koo jot. Kon maa ngi leen di sant, di leen gërëm te di leen jox dox daje ci 20eelu pàcc bi ak ñeent.
Ahmadu Rabbi al-azim, hamdan kasiiran la.